Ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj, asalaamaaleykum. Attention, maa tëjoon micro bi, maa ngi jégalu de.
Tayeef la, tayeef la. Jërëjëf sëñ Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak njiitu réew mi, président Macky Sall, ay kàddoom jëmee ci jëwriñam, sàkku ci ñoom toogin wenn wi ci penc mi, ndax ni mu ko waxee, ñu bari ci doomu Sénégal a ngi fii ñi maase ci wàllu lijaasa ak mëni nag am-am, ñu tànn ca as tuut ñooñee seen toogaay ci penc daa war a am nu mu demee. Ba ci des mooy ab ministre mu ne mission la dib sas bu nu la ko tekkilee, jarul ngay wane ñàkk kóllëre wala it ñàkk kóolute ci kala ko takkaloon. Loole ci séminaire di blël bu gouvernement bi doon amal ci palais de la République démb la ko xamle, moom président Sall. Dëkk bi di Caaxi Jal gi ci diwaanu Fatick, lu ëpp 20 ci ay village amul courant. Waa dëkk ba yëglu bu nu sañoon kilifa yi taxaw ca dàqunu ba ci dox boo xamante dañu koy lal ci jàmm. Hôpital Ourossogui ak réero bi diggante section SUTSAS ba fa ak directeur hôpital bi, ba tey jii jàmm amagul. Syndicat ba ci neuvième plan d'action ba ci grève tey jile. Ci technique bi Aliou Ba. Ñu tàmbale aw tiis, xale bu jigéen bi nga xamante dañu ko daal di fekkoon ci àllub commune bu Dia, ñu daal di ko rey ci anam yu yéeme. Loolee nag ne autopsie ñu waroon ko def jëm ci ab néewam ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff fii ci Ndakaaru mujjuta antu, ndax anam ya néew ba demee moo waral kon ñu daal di ko delloo ci diwaanu Saloum. Am na ci mbir mi nag ak tiis wi ay ñu nu ci déglu ci wàllu yoon, waaye amagul ku nu ca jàpp di wàllu arrestation. Investigation di gëstu yi ci weti brigade recherche Kaolack ñu ngi koy wéyal. Xibaar la ñu taataan ci sunu ndaw ca Kaolack, Abdoulaye Diassine Diallo. Wàllu xibaar ak wàllu yoon bokk na ci Kabirou Mbodj, njiital kër gi di wax yi moom ci ay xibaar dañu ko daal di def lii di contrôle judiciaire ci Paris. Bokk na ci li ko waral ñeel ko moom patron service transfert d'argent bi di Wari, mbiri ay jigéen yu ko daal di tuumaal ci wàllu li nga xamante ni mooy ak to siif ak yeneen. Waaye lu ci mën di am, ni ñu ko waxee, yoon a nga ca def nañ ko contrôle judiciaire 13 octobre ak léegi. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wutali ci dëkk bi di Caaxi Njal gi ca diwaanu Fatick, ay ndaw yu fa taxawal ak kuréel ñeel dëkk yëfa ndax ñàkkum courant lu toll ci 20 village. Bu nu sañoon daal kilifa yi taxaw ci, ndax ñoom ñàkk courant boobu dañ ne la muy jur ne njeexite gi ne nit mooy ak ñàkk ci askan wa. Leeral li soxna Aminata Goudiaby.
Ñi nga xam ne nag Caare Njal gi la ñu dëkkee, nee ñu dañu doyal sëkk ci lëndamaay. Nee ñu village yu bëri yu nekkee foofee ca seen commune ba amul courant, waaye nag am na ci yoo xam ni mairie ba mu ngi fay jéem a indi courant. Buñ sukkandikoo ci Tamsir Ndiaye, moom nag collectif des villages non électrifiés bu Caare Njal gi la bokk.
Parce que gis nañ ne électrification commune Thiaré Ndialgui dafa xaw a dellu gannaaw par rapport ak yeneen communes yi, boo ko méngalee ak yeneen communes yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal. Tey mën naa ne ba fi may wax ak yow ni, boo dem boo jëlee 100 dëkk, 100 dëkk ci commune Thiaré Ndialgui, mën naa ne 20 yi ñoo am courant wala 21 yi. Donc mu nekk loo xam ne nii lu néew la.
Collectif boobu nag, biñ ko taxawalee yàggul. Lu ëpp ci ñi ci bokk ay ndaw lañu yu dëkkee foofee ca commune ba. Lenn rek mooy seen xeex, nee ñu jëlee fa li nga xam ne dañ ko jàppee ni injustice la.
Kenn mënul wax dëkk ci jàmm te courant amul. Loolu moo waral ñu créer collectif bi, fexe ba dëkk yi nga xam ne nii ñu ngi ci commune Thiaré Ndialgui te amaguñ courant, ñu fexe ba dëkk yooyu am courant. Comité bi nag, ñi ko seq toll na ci 20 dëkk.
Ñoom nag, ñi ñuy interpellé mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa nguur gi.
Ki ci njëkk mooy le président Macky Sall. Ñu ngi koy woo parce que mbir la moo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñu koy xeex yépp pour lu jëmale suñuy dëkk kanam lañ, parce que dëkk mënul avancer lu dul ak fi jamono toll lu dul dafa am courant.
Collectif bi nag, ñoom li ñu bëgg nee ñu mooy ndaw yi nekkee ci dëkk yi nga xam ni amuñu courant wala sax yi am courant, ñu ñëw jàppale leen ci xeex bu ni mel, ndaxte li ko tax a jóg rek mooy xeex ndóol. Ñoom nag ñu ni li nga xam ne nag moom la ñu bëgg, buñ ko amul daañu def ab marche pacifique bu mag ngir rek fexe nu leen kilifa yi gëstoo. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Maire bu Fatick moom 14 ci million la daal di génne mairie ba ngir rek taxawu gune yi ci l'école bi ci wàllu fourniture scolaire, ndax ren xam ngeen ni fonds de dotation di koppar yi nguur gi war a baaxee yooyu collectivité locale dafa xaw a tardé, waaye moom terewul mu def ay pexe ba loole ne ak taxawu 14 ci million mu daal di ko yëkki baaxee gune yëpp. Dañu ci ànd ci leeral ak Dada Fall, adjoint au maire bu Fatick. Ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Le ministre maire Matar Ba doon nañ mettre à la disposition population yi, établissement scolaire yi nekk ci commune bi, du préscolaire à l'élémentaire, seeni fourniture À temps. Loolu dafay soulager askan wi, di soulager parents yi, di mettre en tout cas les enfants dans de bonnes dispositions pour que ñu entamer année scolaire bi. Xam ngeen ne ci xarañu le maire Matar Ba moo tax sax fourniture yi tey ñu mun koo jot, ndax kenn umpalewul ci Sénégal ne ren am na retard bu xaw a tar. En tout cas nguur gi am digganteem ak collectivité yi ci mise en place fonds de dotation yi. Suñ doon xaar fonds de dotation yi ba léegi, kon amaan na lii ñu dajaloo tey di ko def, xëy na du mun a sotti ci anam yi ñu ko bëggee woon. Ñuy sant suñu borom nag, di gën a remercier le maire Matar Ba ak initiative yi nga xam ne daf ko jël ak ni mu ni njàng xale yi nekkee préoccupation am ak priorité am ci lépp loo xam ne mu ngi koy def ci biir en tout cas gestion municipale bi.
Touba Mbacké, élèves yu ci bari bokk nu ci concours ren bi jëm ci dugg ci lycée d'excellence bu Diourbel. Li ko waral mooy seen dossier dañu ko daal di rejeté ndax ay extrait de naissance yoo xamante ñu ngi ko daal di def ko cëslaay ci wàllu jugement la tukkee. Waaye njiital mbootaayu parents d'élèves yi ñoom rafetlu ko. Président tribunal bu Mbacké it naka noonu ne jugement naissance de loi da ko prévoir 72 71, loi 72 61 bu code de la famille. Kon kenn warul woon a gàntal dossier gune yooyu ba waral seen ñàkk dugg ak bokk ci boobu concours d'entrée lycée d'excellence bu Diourbel. Pape Mbaye Diaw.
Élèves yu bëri yu nekk fii ci Touba mujj ñu bokk ci concours bi nga xamante ni moo leen di may ñu dugg ci lycée d'excellence bu Njaareem. Buñ sukkandikoo ci yenn parents ndongo yi nag, li ko waral rek mooy ñoom seeni dossier dañ koo rejeté. Dañ ne extrait yi nga xamante ni moom la xale yooyu am, jugement moo leen ko may. Cheikh Niane nekk président tribunal bu Mbacké di xamle ne loolu kenn waru cee dàq benn dossier.
Loi de 1972 bu code de la famille, ni mu waxee ne nit ki sañ na déclarer doomam am déclaration de naissance, noonu lañ waxee également ne koo xam ne ni dañ ko déclarer dans les délais, sañ na ñëw ci tribunal bi wut jugement d'autorisation d'inscription. Au tribunal da nga ciy gis ay pièces yoo xam ne parents yi ñoo ko indi te accouchement bi ci lay bokk. Donc a priori ku xool jugement daal koy rejeté, man jàpp naa ne loolu dëppawul ak loi.
Leneen li nga xamante ni moom la askan wi ak élèves yi di jànkoonteel, yéexaay bi nga xamante ni day am ci joxeenu extrait yi foofu ca commune ba. Cheikh Niane, président tribunal bu Mbacké, dinu xamal loolu lan moo koy waral.
Commune de Touba bu Dakar weesoo moo ëpp doole ci Sénégal ci wàllu population. Benn commune bu toll noonu nag, benn centre ba ko yor, donc déjà lenteur dana am yeexaay. Ñaareel ba, parfois registre yi nga xam ne nii dañ ko fay joxe di transcrire naissance yi ak événement état civil yi day am rupture. Touba at mu jot 1000 registres danañ ko consommer. Su fekkee jënduñu lu doy ci semestre yi, mën nañ dem ba ci àgg mu jeex.
Ci commune bu Touba nag, askan wi ay jafe-jafe yu métti la ñuy am rek ngir ñu am pièce d'état civil. Di fàttali rek ne daaw élèves yu bëri yu nekk fii ci commune bu Touba defuñu seeni examen ndax rek danoo am ay jafe-jafe kayitu juddu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw ñu koy gërëm. Fexe na jokkoo ak inspecteur éducation ak formation bu Mbacké, waaye mujjul antu. Leneen ci xibaar wàllu wér-gu-yaram, diwaanu Matam ak jafe-jafe yëpp ak waa bànqaasu SUTSAS ga fare ci diwaan ga, seen réero seen digg ak directeur général hôpital bu Ourossogui moo waral sax ñoom liggéeykat ya bootu ci SUTSAS di sumb seen juróom-ñeenteelu plan d'action. Élus locaux yi diwaan ga nag rafetlu wunu ko. Leeral li Ali Bandel ñoo.
Toppandi nañu bu baax a baax mot d'ordre de grève bi Union régionale SUTSAS sumb fii ci Matam. Daanaka mboolem infirmier chef de poste yi bokk ci syndicaliste boobu sa topp nañ ko bu baax a baax. Waaye ci ndorteelu plan d'action syndicaliste yi le, ñenn ci ay élus boole seen bopp ci ab collectif di ñaawlu doxalinu syndicaliste yi. Cheikh Omar Sy kenn la ci ñu dénk seen kàddu.
Guerre day jeex. Coow bi bu mu commencé woon, dañu ne lu tax ñu yëngutu, parce que directeur Ourossogui dafa ñëw benn jour donc indemnité am. Directeur bi bëgg a jàmm, bëgg population nekk ci jàmm. Directeur mu ne man maa baale indemnité bi, soxlatuma ko. Yaakaar naa Ali instant boobu la combat bi waroon jeex, mais gis na depuis lors mu ngi continuer. Te loolu combat bi benn nit moo ko waral, maanaam mooy seen responsable syndicaliste bi, en même temps ku yoroon benn poste bi. Gis nañ bu mu ko jëlee poste boobu le dafa mel ne da ko reyal taawam am muntu am. Seen xeex yëpp, seen revendication yëpp yëpp yëpp, maanaam mooy comme moom na jëlaat poste am. Seen revendication teguñu ko ci benn dëgg.
Ay waxi kasaw kasaw bu jógee ci ay nit ñu xamul dara ci li xew ci bërëbu fajukaay bu gën a mag mooy xalaatu syndicaliste yi jàpp xamuñu dara ci mbir mi.
Koy wax, mais nag liñ mënul nangu mooy nga ñëw fekk fi sa morom bu jàmbaare ànd ak liggéeykat yi yépp ci jàmm ak salaam, yegg ko fenn, yeggal ko fenn fi, yow nga ñëw bu ko aakimool sa bopp. Ci kaw loolu rek dama ciy wax lu gën a am solo mooy ñaari gynécologue la fi directeur Ousmane Gueye fekk, mais bëgg xaalisam di wax naan chirurgien yi ñoo ko ëpp xaalis ba tax mu bugg a wàññi 7% yi nga xam ne chirurgien yi ñu ngi ko doon am. Te loolu je prends en témoin waa SAMES yi nekk fii ci hôpital bi ak yi nekk ci région bi. Ousmane Gueye ba mu fi yegsee ñoom la njëkk a jàppanteel, te loolu moo leen
Waaye nag seen mouvement d'humeur bi amul benn njeexital, maanaam perturbation bu fës ci bërëbu fajukaay yu gën a mag bu mel ni hôpital bu Matam wala hôpital bu Ourossogui. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru, dem université Cheikh Anta Diop, ca fi nga xamante ni moo wetoog faculté des lettres ak sciences humaines. Étudiants yi du ñàkk bañ a teeri hôpital la ñuy bañ, moo waral ñu yëglu ndax environnement bu sell di ndox mu bon, rawatina ay égout ak ay fosse yu balle foofee. Bu nu sañoon daal ak cetal am ca. Ajaratu Raki Diagne ma nga fa woon.
Fii ci faculté des lettres ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nooyi bi naqari na lool ndax ndox bu salte bi taaju ci buntu bi. Alpha Diallo, étudiant ci département d'anglais, di naqarlu lu ni mel.
Ndox mi bu fa bëree lool, ay xeer la ñuy teg pour mën a jàll et tout, c'est tout à fait compliqué. Da ngay teg xeer, ñii dañuy xaar, ceux qui sont de l'autre côté dañuy xaar ñi jàll, ñi kii. Dafa nekk situation boo xam ne daa rafetuñ ko quoi. Te loolu aussi affaire santé la en fait. Kon dañu war a nekk dans un environnement sain pour que ñu mën a def suñu étude nu mu waree. Bu ñu sañoon daal, dinañ nekk dans un environnement boo xam ne vraiment dina gën a set, dans de très bonnes conditions, dinañ dem jàng. Saleté bi, tout ça mën na indi des maladies te day indi déjà un retard, parce que pour nga jàll, c'est ton problème. Déjà mën nga di jàll nii rek, benn oto jàll wis la ndox bi yëpp, nga waroon jàngi. Est-ce que tu pourras continuer faire des études? Day nekk problème.
Yenn étudiants yi ñoom seen yaakaar tas na. Ibrahima Diouf di étudiant ci département philosophie di ñaax autorité yi ngir ñu jël seen matuwaay.
Boo defee ay seet nga gis ne instant yi ni ñuy doxee fii nii ak xeer yi ñu teg pour mën a romb, alors que avant ñu ñëw cité gisoon nañ benn ni ñu ko defaree woon ba gars yi di ko dugal ci face bi naan cité di comme Paris, cité dañ ko defar ba mu normal. Or que bu ñu ñëwee fii nii, la réalité est autre. Dañoo ñëw fii fekk fi leneen, fekk fi saleté, fekk fi ndox, fekk fi loo xamante ni moo ñuy gàllankoor en quelque sorte. Te loolu yaakaar naa ne seen devoir la en tant que représentant ñoo xamante ni moom la ñu délégué fii nii pour taxaw fii saytu mbiru étudiants yi. War nañu jël seen responsabilité, seen matuwaay pour lépp loo xamante ni mën na leen gàllankoor ñu mën koo dindi.
Étudiants yi di dund ay jafe-jafe yu metti bu nawet bi ñëwee. Ñuy woo autorité yi ñu jàppale leen ci ay bërëb yu set ngir ñu mën a jàng ci jàmm.
Jërëjëf Soxna Roxee. Ñu daal di waxtaane li nga xamante ni mooy séminaire gouvernemental bi ñu doon amal démb ca palais ba. Lël la ñu jagleel jëwriñ ji lu daal di weesas lëf weer ginnaaw bi ñu taxawalee gouvernement beneen fii ci Sénégal. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ay kàddoom bokk na ci jëmee ci ñoom jëwriñ yi, di leen fàttali rek ni ñu war a doxee, war ko toogee ci penc ak doxalin li ministre mën a def ak lu munta def, ndax koo xamante dañ laa teg ab sas bu say morom yeneen naam mënoon sax du ñàkk ci réew mi wala ñu la ko dàq, waaye ñu tànn la ci lim bu gàtt ci millions yi millions yi doomu aadama, am na noo war a doxale. Ba ci topp mooy ndombay tànk ministre du lu sax buñ la ko tekkalee jarul guuxi leex di mer ak yeneen, ndax mission la rek bu am tàmbali am jeexite. Ñu déglu président Sall ak waa RTS.
Que vous maîtrisiez les conduites à tenir.
Ndaje bi dañ ko amal ngir ngeen xam nan la ñuy doxalee ak seen taxawaay en tant que ministre. Du lépp ngeen war a def ci seen liggéey ak seen i doxalin. Nekk ministre sag la, ñu tànn la ci kanamu ñu bëri ñoo xam ni liggéey bi ngay def mën nañ ko. May fàttali rek ni ministre mënoo ko nekk abadan. Comme mbir yi yëngal na nit ñi, ñu ngi ci wax lu bëri, mën nañ ci wax mission lañ la dénk. Bu jeexee ñu libéré la, nga dellu ci say activités yi nga nekkoon wala leneen, te buñ la soxlawaatee mën nañ la woowaat. Te ñu tekki sa ndombal tànk tekkiwul benn yoon ne wóolootuñ la wala amalatoo ñu njëriñ. Déedéet, nekk ministre itam mooy nga taxawu askan wi ci seen bëgg-bëgg.
Pour l'amélioration constante de leurs conditions de vie.
Président Macky Sall démb ci lël bi ñu doon jagleel gouvernement bi. Président ya fi woon ñoom Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, am na wootante bu dox seen digg talaata ji nu génn. Bu nu sukkandikoo ci secrétariat privé bu président Abdoulaye Wade, mook président Diouf wootante nañu téléphone, waxtaan woo xamante ni daanaka souvenir yi di pàttali yu bari woon na ci, waaye it ñu ñaanalante seen biir, ñaanal seen ñaari njaboot, ñaanal Sénégal, France ak àddina yëpp. Ci laata ñuy tàggoo ci wootante boobee, ñoom ñaari président yi woon yu Sénégal diggée noonu di ko gën a faral di def yooyee jokkoo, muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Di la delloo ziar, Khadija Sane.
Football gi, daanaka weer a des ci ndorteelu Coupe du monde.
Match ubbite gi le 20 novembre lay doon diggante Qatar ak Équateur ci groupe A bi, fa la Sénégal nekk. Ca ëllëg sa, le 21 novembre, ci la Sénégal yi daje ak Pays-Bas. Kon benn weer laata kon ñu àgg ci xew-xewu mag boobule, fan la Qatar toll ci waxtaay yi, sunu équipe tamit fan la toll, ñu ànd ci ak Rouguetou Sakho.
Fanweeri fan rek des ngir ñu amal Coupe du monde Qatar 2022. Ñu taxaw seetlu fu ci pays organisateur bi di Qatar tollu ak itam réewum Sénégal. Fële ca Qatar nag, liggéeykat yi di dóor waar bu baax a baax ci biir chantier yu pareegul yi. 8 stade lañu fa tabax, ñu war a dalal 32 équipe yi war a jongante. Xar kanamu mbedd yi rafet loolu, ñu jëmmal ko ak i peinture. Yeneen tour ya ñu fay tabax, liggéey bi taxawul benn yoon. Stade yi sax ñu climatiser ko. Ay téeméeri téeméeri vol war a dajale supporters yi ngir ñu mën a teewee match yooyu. Qatar war a dalal si lu toll 1 million si ay visiteurs, naka noonu it 5 million ci ay téléspectateurs. Noonu it la génnee si ay kopparam 6 milliards ak genn wàll ngir tabax ay stade. Taftal si 36 milliards jëmale ko si wàllum hôtellerie ak dem beeg dikk bi. Ba si kaaraange gi sax, Qatar amal na dispositif bu am solo na mu seg lëkkaloog yenn réew jegeñaale yi. Naam, Qatar mooy pays organisateur, waaye Sénégal mooy suñu réew. Ba tax dañuy dellu si waat si taxawaay bi jëwriñ ji yor wàllum tàggat yaram di Yankhoba Diattara am jëmale ko si Coupe du monde bi. Jëwriñ ji dajale na lu toll si 300 nit si ay supporters ngir ñu doolele ji suñu gaynde yi. Xibaar boobule nag mi ngi ko xamle ginnaaw ab tukki nemmeeku bu mu amaloon ci réewum Qatar. Ci wàll gaynde yi, Aliou Cissé moom naam am na ay absence, waaye suñu sukkandikoo ci li jot a ruusee ci liste bi, mën nañ am yaakaar ni gaynde équipe nationale daañu am taxawaay bu am solo ngir dundaloo ñu yeneen ndam yu gën a neex.
Ñu yeggee mbokk yi Youssouf Novel di ay xibaar ñeel sunu gaynde yi yëngu ca Europe.
Waaw, ak kon wax nañ ko sànq, benn weer moo des laata Coupe du monde bi. Ñu bëri ci ñoom, ñenn ñi nekkuñu titulaire, ku mel ni Edouard Mendy démb ci banc Chelsea la nekkaat. Waaye Kalidou Koulibaly moom joué na match bi seen diggante ak Brentford, ñu def 0-0. Idrissa Gana Gueye moom joué na match bi yëpp côté Everton, waaye Newcastle moo leen daan 1 bal ci dara. Pape Matar Sarr nekkuloon ci feuille de match bu Tottenham, ñoom Manchester United moo leen daan 2 bal ci dara. Liverpool daan West Ham 1-0. Bournemouth, Southampton moo ko daan 1 bal ci dara. Match bi waroon dox diggante Arsenal mi jiitu ak Manchester City dañ ko dàq ba beneen yoon. Li ko waral mooy Arsenal tey jii ci ngoon dina daje ak PSV Eindhoven ci wàllum Europa League phase de groupe yi. Match boobu le 15 septembre la woon, dañ ko dàq bi kon reine d'Angleterre lakko. Tey ci ngoon bu 19h15 jotee foofu ca Angleterre ba tey, Leicester bu Nampalys Mendy mooy dalal Leeds United. Ca Espagne am na tamit ay doomu Sénégal yu joué démb. Youssouf Sabaly dugg ci 79e minute ci Real Betis bi muy daje ak Cadix, ñu def 0-0. Amath Ndiaye Diédhiou moom ak Mallorca titulaire la woon, ñoom Real Sociedad moo leen daan 1 bal ci dara. Real Madrid mi jiitu moom moo daan Celta Vigo 3 bal ci dara. Kon ci match boobule Valverde, Benzema ak Asensio ñoo dugal. Te ci ngoon FC Barcelone mi nekk ci ñaareelu place bi mooy dalal Villarreal bu international sénégalais bi di Nicolas Jackson. Ñu jeexalee ko ak 16e de finale Coupe d'Allemagne. Démb Bayern Munich daan yu métti la daan Augsbourg 5 bal ci ñaar. Sadio Mané titulaire la woon ci match bi waaye dugalul. Doomu Cameroun bi di Choupo-Moting moo ràññeeku lool ci match bi, ñaari but la dugal, daal di joxe passe décisive, ba tax na moom lañ tàbb mu nekk joueur bi gën a ràññeeku ci match boobule.
Ginnaaw football bi, làmb ji, bëre dóor bi ak Papa Sow mi doon janoo ak taskatu xibaar yi démb.
Ki jiite écurie Jàmbaar moom kon mi waajal boppam ngir daje ak Siteu bu Lamsar. Combat bi kon ñu jàpp ko le 6 novembre ci Arène nationale. Papa Sow kon démb ubbi entraînement am supporter mi waaye tamit taskatu xibaar yi. Moom nee na kon am na yaakaar lool ni mën na daan kii di Siteu, ñu duppee ko phénomène bu Lansar. Ñu déglu Papa Sow ak Mame Astou Kane.
Waaw, mais xam nga ñun ay sportif lañ, am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex, jëf bee daal. Man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji, mais nekk fii di dagga sante yu doy non néew ma ci logique boobu sax. Bu ñu delloo ginnaaw tuuti, ñu fàttaliku 2002 Sénégal mu joué France, ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné. Sportif bu pare dëgg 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 biir jàmm gën stade Mbao, bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja, du ma ko daan ko, maa ko mën fu. Combat bi le 6 novembre nawetaan du am parcelle, jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11 heures ñu dem làmb ja. Léegi bu ñu demee làmb ja nag, am na loo xamante ne maa ko teg sama loos, maa koy gàddu, maa koy doxal. Ah, mën na gaaw, mën na yéex, ça dépend ci man sama condition de baax na, mën na ndax man temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii. Gaaw mu yéex, Siteu mooy bañ. Du ma ko fixer benn temps, du ma fixer benn temps, mais bu bëggee ma li ma bëgg mu bëre ba lang, bëre ba lang, xeex bay juree.
Ah, mu ngoog. Waaw, Sow.
Mais combat boobu nar na neex, Youssouf.
Waaw, Siteu incha allah.
Ay jeunes ko seq nag.
Ay ndaw lañu, nañ ko dégg incha allah. Moom tey moom it dina indi ay kàddu kon ci nan la fas yéene ñëwee ci làmb ji le 6 novembre bi di ñëw incha allah.
Très bien, jërëjëf Youssouf.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture bi ak Jean Paul Ndour.
Dal leen jàmm. Carnavalu Dakar ñu war ko amal 25 jàpp 27 ci weeru novembre atum 2022. Carnaval bi ñu koy organiser mooy mbootaayu acteurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci tourisme fii ci Sénégal ak waa Labelcom. Seen mbëbët mooy wone aadawu Sénégal ak itam fexe ba ñeneen ñi bëgg a ñëw Sénégal. Waxtaan nañ ak taskatu xibaar yi ci teewaayu ministre de la culture, ñu teewlu ci Mame Diarra Diompi.
Carnaval bu Ndakaaru édition 2022, ndaje la moo xam ni dañu siy sukkandiku ngir wane aada ak cosaanu réew mi. Beneen mbébét bi nag mooy doon wane xarañteefu doomu réew mi ak i dooleel tourisme. Fatou Kassé Sarr moo taxawal bile xew-xew.
Li ñuy def mooy fësal suñu cosaan. Dañuy wax carnaval de Dakar, cosaan Sénégal. Loolu mooy lan? Loolu mooy dañuy dem ci gox yi, ñu dem ci Sénégal bi yëpp, seet lépp li nga xamante ne mooy culture authentique, muy culture na culture urbaine aussi, li ñuy wax culture urbaine, di artisanat, di design bi itam, boole leen ñoom ñëpp, indi leen Dakar pour que ñu mun a wane li ñu doon. Médias internationaux yi bu ñu ñëwee ba gis ko, liñ ci am yaakaar mooy tourisme bi. En tout cas ñun mu am lu ñuy contribuer ci tourisme bi.
Temu ren bi nag dañu ko dippee sport ak culture. Li leen nag ngir wane ni ñaari mbir la yu lëkkaloo ndax bokk ay valeur.
Gis nañ ne Sénégal nag équipe bu mag la, gagné na étoile am CAN. Gis nañ Sadio Mané, prix bi mu gagné dafa nekk loo xamante ne dafay représenter ay valeur am yu muy dox, te valeur yooyu fan la ko jàngee fu dul Sénégal, ci culture sénégalaise. Donc principe bi mooy culture ak sport am na loo xamante ne bokk nañ ko, muy excellence, muy ay valeur.
Jëwriñ ji yor aada ak cosaan nag nee na noppi na ngir gunge yile acteur ci bépp fond ngir lépp jaar yoon. Xew-xew yi nag ñoo ngi koy amal 25, 26 ak 27 novembre bi ñu jëm. Baaba Maal lañu ko tuddee, teg ci Nigéria mooy doon réew mi ñuy gane si.
Canal Olympia dina lancé ëllëg ajuma bu 18h jotee série bu bees bi tudd Teranga. Mu nekk série boo xamante ne daanaka Sénégal lañ tourné lépp, ay acteuru Sénégal rek itam ñoo ci nekk, ñoo xamante ne ràññeeku nañ ci wàllum cinéma. Ñu war ko wone nag Canal ayu bés bu nekk. Daanaka ñaari épisode ñoo ci am ci guddi bi. Ñu war ko tàmbali lundi 24 octobre bu 20h30 jotee ci Canal Plus Première. Fii la ñu yem ak yéen ci seen chronique culture. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, ba ëllëg incha Allah.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Turu Mamadou Mamour Diallo ak Matar Ba fës na lool ci yéenekaay yi nu xëyandool tey. L'Observateur ne li ko waral moo di dañoo demoon ba noppi dikkaat. Journal Futurs Médias bi ne démb ci conseil des ministres la njiitu réew mi di président Macky Sall jëlee dogal delloosi leen. Vox Populi ne Matar Ba mi fi nekkoon ministre des sports te ak jugéem ci gouvernement bi juróon lool coow, démb la ko président Macky Sall delloosi, def ko mu nekk chef de cabinet du président. Mamour Diallo moom, gannaaw 3 at yu nu seppee loxoom ci mbir yi, démb lañ ko ci dugalaat moom it, def ko mu nekk directeur général bu ONAS. Le Quotidien ne Mamour Diallo, gannaaw 3 at yu mu def frigo, génnewaat na ci caniveau yi. Walf Quotidien ne Mamour Diallo ak coow li doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko, njiitu réew mi di président Macky Sall geetaraat na ko. Keneen ki mu geetar di Matar Ba, moom ak tabam mu nekk ministre chef de cabinet du président jur na coow. Enquête yéen kaay ne tempête dëgg moo am ca palais ba gannaaw bi nu tabbee Matar Ba. Journal bi ne li ko waral moo di yuuxu dafa jib fun ko foogewul. Pape Samba Diop jege lool président Macky Sall, daanaka foo ko gis gis ko ca wet ga, nekkoon takk ndeera, moom la nu njortoon ne mooy nekk chef de cabinet président. Président li mu bëgg ci secteur tourisme bi, Le Soleil national wax na ko. Journal bi ne président Macky Sall démb ca conseil des ministres fa la xam leen ne Pointe Sarène, Mbodiène, Joal Fignon, Île du Saloum ba ci Basse Casamance barab la yoo xam ne noppi na ngir soqali ko, waaye te ñaaxa premier ministre ak ministre bi yore wàllu tourisme ñu def ca la leen war. Ku war gaynde ba wàcc ko, leneen loo warati du la saf. Vox Populi ne yenn ci ministre yi fi nekkoon loolee la ñu xam ba tax biñ leen wàccee ku nekk di xultu ak a ñaxtu. Yéenekaay bi yokku ca ne moo tax itam démb ñoom la président Macky Sall doon gaaruwaale, dinaa na ñàkk kóllëre ak ñàkk doylu rek moo leen jàpp, ndax nag kenn toogu fi ngir nekk ministre abadan. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa mu leen di woo ci ak dal, dinaan leen nekk ministre dëgg-dëgg dogalub sunu borom rek la mën a doon, moo tax boo ko doonee ba doonatoo ko war nga caa ànd ak ngor. Thérèse Faye Diouf mel ni ku naan ki war a ànd ak ngor kay moo di Aminata Touré. Ci journal Le Quotidien, administrateur général bu FONGIP dinaan Mimi gënu fee mérité kenn ci leen ko daan jox, te nag lépp la ko président Macky Sall defal. La mu doon jiite moom Thérèse Faye Diouf di COJER, ki koy jiite Fi mu toll moo nekk ci xët u njëkk journal Le Mandat. Moussa Sow ne Ousmane Sonko li muy def te tuddee ko nemmeeku tuur, tàggatoo tuur la ci moom. Le Témoin ne lu ci mën di am daal, moom Ousmane Sonko moo ngay wéyal ab nemmeeku tuuram. Waaye journal bi nee na kenn gisu fa Barthélémy Dias, kenn gisu fa Khalifa Ababacar Sall, kenn gisu fa itam Déthié Fall. Lii tax yéenekaay bi samp laaj ne ndax Ousmane Sonko ak Pastef noppi wuñu ngir génn Yewwi Askan Wi. Le Vrai Journal ne askan wi daal nañu fagaru te noppi, ñoom ak politiciens yi, fii ak weeru février atum 2024 di yomb ci ñoom. Yéenekaay bi ne dinañ ñu tàngal te it lu nekk lan nar a dégg. Li nu déggoon bi école di ubbi moo di ubbi tey jàng tey. Si du Quotidien ne loolee bu weesoo ak ñàkk a nekkam, da cee bari loo xam ne kilifa yi yore wàllu njàng mi waxoon nañ ko te nekkul. Bëri na ci école yoo xam ne ci réew mi la nekk ba tey ñoo ngi woy di tëmb ci ndox mi, fu ci mel ne Ndar gee ci Kaolack, Sédhiou, Tëngéej ci Matam ba Ziguinchor. Fu ci nekk bëri na ci école yu fa nekk yoo xam ne seenu melokaan na la ko Yàlla nëbb. Direct News ne dëgg la, réew mi am na fi 280 école yoo xam ne ñoo ngi woy di tëmb ci mbënn mi ba léegi. Lii tax yéenekaay bi ne njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, liñ ci waxoon fast track, ci slow track la mujjee. Track dëgg la ñuy def ki fi nekkoon PDG waar yi. Bés bi la journée Kabirou Mbodj ci ñeenti xale yu jigéen ñoo koy jiñ viol, ba jamono ji ci contrôle judiciaire la nekk ca France. Kabirou Mbodj ne dañ koo complot, bëgg koo jiñ loo xam ne defu ko ngir jëlee ci moom ay koppar. Journal ne fa ne moom koy doy na waar, ndax Kabirou Mbodj lii ñu koy tuumaal doy na waar. Viol la te ñeenti jigéen ñoo ko ko tuumaal, ku ci nekk itam di leeral guddi gi la waa ji violé. Léppit moo ngi xewe ci réewum France. Ca France le président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf doon wootante téléphone. Tribune yéen kaay ne waxtaanu xaritoo wu daw yaram la ñaari président yi doon wax. Journal bi ne wax nan itam ci réew mekk ni muy doxee, boole ci ñaanal Sénégal, ñaanal déndu Afrique, ñaanal itam France, def itam ab taxaw seetlu ci li nar a soppeeku ci langu politique gi. Lii Quotidien lan la président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade di waajal? Ñiy waaja ut visa ngir dem réewum France nañu moytu, nañu xool bu baax fa ñuy teg seen tànk. Libération yéen kaay ne ab mafia bu am doole bu ci doon yëngu lan ci daaneel. Dañ doon jaay visa ñi bëgg a dem France. Weeru ut bi ñu weesu la Moïse Sarr ak consulat bu France bindoon waa DIC di Division des investigations criminelles ngir ñu lijjanti mbir mu ni mel. Fi mu toll nag, yéenekaay bi nee na takk der yi lalal nañ leen dëgg sërëx ba gaa yi ñoom ñépp a ca sorox.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck ci yéenekaay yi, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Njiitu réew mi président Macky Sall démb ca palais ba ci lël ñu jagleel gouvernement bi ak ministre yeeg doxalin wi war ci ñoom ci lañ leen dénk ne ay ndomba. Bokk na ci la mu leen fàttali mooy kon ñu xoolaat toogaay ak doxalin wi. Fàttali te ñi nekkoon ministre nekkatuñu ko, ne yëf yi ab sas rek la woon bu am tàmbali amuk njeexite, jarul di dokk lépp loo xamante ne mooy confiance wala loyauté di ak kon ak kóllëre. Wàllu xibaar bokk na ci te caare njal gi ca diwaanu Fatick, lu ëpp 20 ci ay dëkk di village yu amul courant, waral njaboot geeg askan wa fa di sàkku ci kilifa yi ñu taxaw ca, ndax xam ngeen ñàkk courant daanaka dafay am njeexite ci dundu askan wi, ba ci sax yokk ñàkk gi ndax yëngu-yëngu activités yi muy yemale. Hôpital bu Ourossogui moom ca bët gànnaar Sénégal ak bànqaasu SUTSAS ba fa fare, seen digg ak directeur hôpital ba ba tey neexagul xajam, waral syndicat yi.